Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, tey ab saxaaba laa seet si, muy Serigne Fallou Lo, saxaabatu rasul, muy jàmbaar di borom xam-xam. Li ñu war a waxtaanee bëri na. Gis ngeen jëf ju ñaaw ji xew ci internet bërki démb, magum jëmm taxaw génne ay awraam saam ko di ko wan Sénégal yi. Mbokk yi, loolu ñaaw na, danañ ci dugg laaj ci sëriñ bi lan moo waral xeeti jëf yooyu. Équipe nationale bu Sénégal, mbokk yi, match bi danañ ci andi ay leeral yoo xamante ni yaakaar naa na seen xel dal, ndax kii ñu seet si saxaaba la, waaye jàmbaar la, borom xam-xam la, ku Yàlla dimbali ci wàllum ñaan la. Mbokk yi, lasaraar ak seet tey dinaa ci dugg wan leen lan mooy preuve seet ndekete. Laata loolu dañuy bàyyi Sëriñ Fallou Lo mu nuyoog askan wi, ñu soog a xoos dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Sëriñ bi, ñoo ngi lay jaare.
Bismillahi arrahmani rahim. Asalaatu wasalaamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaan wa tamkin. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di leen siyaar, di am mbetteel ak awtiis ak naqar ci li xew ci réew mi Sénégal. Am naa ci mbetteel ak tiit.
Naqar.
Ak naqar lool.
Naqar woowu danañ ci dugg ànd ci ay leeral yu bëree bëri, parce que yaakaar naa li xew métti na képp kuy Sénégal, waaye métti na képp koo xamante ni waajur nga am ay doom. Sëñ Fallou, sahabatu rasul, dàkku ndaam tamit nga ne ma yow yaa ko dond, nga ne dàkku ndaam sa yaay day sant loo, sa baay sant loo, nga soog koo mën a defar. Ñii communiqué ci dàkku ndaam bëri na, dinaa la ca laaj, mais dafa am loo xamante ni dañ ne ma sëñ Fallou boo demee ci moom njëkk koo laaj ci seet. Seet ñi jàpp ne yaa ko dàq ci réew mi bëri na, yow ci sa bopp jàpp nga ne yaa ko dàq ci réew mi, mais sëñ Fallou, yan xeeti seet ñoo am ak ban seet moo gën a gaaw, ak seet boo ko defee ba pare ban résultat la la mën a may? Ndax nit dana seetal nit ba pare te du gis saraxam. Seet laa bëggoon nga xuus ci ak différence su seet ak sarax.
Xam nga, seet moom dafa am ay façon. Am na ñuy seet ci ndox, am na ñuy seet ci musalasul kunti yu, am na ñoo xam ne dañuy seet ci istixaar, seetu yonent bi. Waaye nag yooyu yëpp ay xeeti xam-xam la. Waaye am na xam-xam boo xam ne nag Yàlla mooy seet nit ki jox ko ci coobareem. Muy wa allamaka maa lam takun taxlam. Mooy yootil xikma man yasaahu. Nit ki Yàlla moo ko jox ay xam-xam yoo xam ne moom sax day du xam lii lu mu. Am na seet yoo xam ne boo jàkkaarloo nit ki mu wax la turu ndeyam ak turu baayam, soo ko seetee, giñ naa ci rasulillahi, soo amul looy nëbb mën ko wax bis bi faatu. Soo amul nëbbu nëbb mën nga wax ne ko bis sangam ngay faatu ak ñaata ñaata bis moo la des ci àdduna. Loolu mën ko wax nit. Seet nag ñun yoon wi ñu ci am, duñ seetal nit ki naan ko ku xonq ke ku weex gi, déedéet. Ñun suñu seet, nit ki day ñëw seetlu li ñu soxla ci moom, turu ndeyam ak baayam. Suñu ko waxee, ñun ñooy xool yan gàllankoor moom la am ak fi mu jëm, lan moo ko fa tee àgg. Gàllankoor yi mooy li gàllankoor nit boo xam dañ ko liggéey, wala raba nekk ci moom, wala dafa ànd ak saytaane. Ndax ñaan, ni ma ko mën a waxee mooy lu ne nit ki daf ciy qualifié. Boo bëggee ministre bi am na qualification, tailleur bi am na qualification, docteur bi am na qualification. Kon ñaankat bi dafa war a am qualification. Qualification ci ñaan mooy nit ki mooy xool li ne ci ni mën na ko sempet teg ne le dindi ko teg ko fële. Loolu nag li la koy may mooy taqwallah, mooy ragal Yàlla ak gëstu xam-xam, di lekk lu lew. Boo ñaanee Yàlla mën ko nangu. Waaye képp koo xam ne yaa ngi lekk lu lewut, loo ñaan Yàlla, Yàlla du ko nangu. Ndax dafa am noo xam ne Yàlla du nangu seen ñaan, muy kuy lekk lu araam ak kuy bari ak jëw ak kuy rambaaj. Ñi Yàlla du nangu seen ñaan. Seet daal liñ ci xam moom faw ñu jëflante nga nit ki xamal ko boppam. Mën nañ ko lool, waaw.
Sëñ Fallou, dafa am wax joo ma wax sànq laata émission bi di tàmbali, nga ne ma bëri na ñuy dox ci dëkk bi te dañ leen a xabtal, bëri na kuy génn di wax loo xamante ni waru ko woon wax, tayu ko, ñi nit ñi jàppee ko reewande, nga ne ma xabtal la. Nga ne ma yor naa xeeti gàllaaj yoo xamante ni waxuma la xabtal, mais ku yóbbu sa tur ci sëriñ sax mën na caa jaare wàcc liggéey. Diggante xabtal ak kaaraange laa bëgg nga dugg ci, andi ci ay leeral laata ñu ñëw ci équipe nationale, nan la coupe bi di demee.
Xam nga, xabtal dafa yomb, bokk na liggéey bi gën a yomb, ndax fi ne xaatim am na noo koy liggéey ci nit ki, def ci turu ndeyam ak turu baayam. Su génnee léegi mën naa ne ci kaw étage daanu, wala mu riir wuti ab teen, ñu ne day ay rab, wala muy suuf futtiku léegi mën naa dem sax ba tëddee waa jur mu jigéen. Lépp xabtal moo koy def, lépp xam-xam la. Waaye nag xam-xam boobu, li ciy musal nit ki mooy nit ki am kaaraange. Ba nit ki sax bu jógee dem yóbbu sa tur sëriñ du la gis. Am na ñoo xam ne fi ne boo doo leen gis. Nit mun leen a jàpp. Nit ki il faut nga xam rawaanam. Xam nga police tey bu ñëwoon fii jàpp ay nit, dafa xam na heure bi muy jug pour mën a daje ki muy seet. Nit ki am na rawaanam boo xam ne boo ko bëggee jàpp daa am heure bu muy dox, waaye am na heure boo xam ne boo ko wër doo ko gis. Nit ki da ngay xam xudaamam, xam rawaanam, xam tabixam, xam kii ban heure lay jug, xam kii ban nature, ku ko bëgg a jàpp ci lan nga koy jàpp, kii ku ko bëgg a ñaanal naka nga koy ñaanal, kii li nga koy defal ban heure nga koy defal ba mu jàpp. Parce que nit ki Dafa am yu ko wër, yooyu xëju ci émission. Xam-xam la boo xam ne lu yaatu la, bu mu ci duggee du jaax.
Mais tey xabtal googu dañoo gis benn jëmm joo xamante day tudd turam sax, ku mel ne Adamo, ñu gis barki démb mu fitteeku wane ay awraam, Sénégalais yu bari di ko mettitlu. Nga yaakaar loolu tayeef la wala da doon leeral ay mbiram, wala ba tey xabtal mën na defloo nit ki lu mel noonu?
Mën na ko. Loolu moom li mu ci wax mooy mën naa doon xabtal, mën naa bee doon xabtal, ndax képp koo xam ne yaa ngi wuññi awray nit ñi di yàq seeni der, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na, nee na képp ku yàq deri wàllu yi, nee na tooke ngay lekk, tooke la. Loolu nag mën naa waral lu ne, tooñ moom mën naa waral lu ne. Waaye daal nit daal war naa wut kaaraange, war a wut lu koy musal ci ay nit ñi, parce que sànni sànni yi bari na, nit ñaa ngi kort nit ñi fi ne kort fi ne am na kortu, am na ñoo xam ne ñu ngi koy def ci xobu guy. Xobu guy loolu benn xam-xam boo xam ne dafa am ñu ko askanoon, ñoo xam ne bu ñu ko defee da ngay ngiis garab gi ni muy dee noonu ngay dee, da ngay xëy di wow di wow di wow ba keroog ngay faatu, nit mënu ko dindi. Loolu nag ay xeeti xam-xam la loo xam ne xam-xam bi nit ñi wuti ci àll ba mi ngi fii ci alxuraan. Ñun ci alxuraan lay ñaan ak sunna ak sunguf. Mbooleem sunu xam-xam bi ñu am dañ ko donn askanu ndaam, dañoo donn xam-xam. Man nee naa la may doon gone laa tàmbale ñaan, sama ñaq it musuma ko tuur ci lenn lu dul alxuraan ak ñaan.
Loo wax ci dàkku ndaam?
Dàkku ndaam am na ñu ma gis ñuy liggéey dàkku ndaam, ñoo xam ne seen yaay sax mengale sant wala seen yaay sant neneen, ñooñu mën ñoo liggéey dàkku ndaam. Dàkku ndaam sa yaay day sant loo, sa baay sant loo, nga doog a mën a liggéey dàkku ndaam.
Bete bete daal.
Bete bete loo ba noppi boo def dàkku ndaam bu njëkk bu ñu ko mosaan liggéey, suñ ko takkee si ak déem, suñ ko yëlëbee déem gi du, bu dee dafa am benn araf bu ci gëmm ak waaw wala ak miim, déem gi du wadd. Soo ko bindee ba noppi nga takk ko, nga takkal ko am xar, boo tiiree bar fetal du takk. Ba fi nu ni am na fi, dañ koy liggéey, mi am na fi, dañ koy liggéey. Xar boo ko tiimee, boo ko takkalee am xar, boo ko tiiree du takk. Loolu nag bu njëkk Lat Joor sunu maam moo ko bindoon Lat Joor mu takk ko. Biñ koy rey dañoo sàcc téere ba, Lat Joor dem ci xare, ñu dox ko ginnaaw jam ko, waaye li fekk muy takk téere ba kenn mënu ko dara. Lat Joor mel na.
Foofu tamit danañ fa dugg andi fa diggante doomi ndey. Yaakaar naa des fois mu jëf la jëf joo xamante ni jëf jooju day mel ne mësuleen a bokk. Ku ne xam na ne Lat Joor bokk na ci li nga xamante ni moom moo ko xaw a faat, li ñuy wax mbokk. Ba tey mbokkam moo ko jaay tubaab bi. Kon foofu nit ku nekk war nga ñàkk sa bopp, assurer sa bopp ba sa jëmm ji doo ci wóolu ku Yàlla bind.
Xam nga lii dogal daa bari, te mbokk mooy gën a xam mbokkam, te noonu dafa bari, te waxtu wu ne la ñuy jug. Nit nag buy dund ci àdduna dafa war a fonk ñaan, di ñaanlu, ñaanlu kaara, surtout kaaraange. Nit ñi dañuy wut bayra te du wut kaaraange. Nit ñi dañuy bëgg alal di ko faggu, di ko faggoo lu ne te amuñu kaaraange. Maa xam ne nag kaaraange moom gi ci gën mooy ki nga xam ne day ànd ak ati nit ki, mooy gi ànd ak ati nit ki, parce que wërsëg am na ni muy ñëwee noo xam ne nit ki mu faaw mu dem, parce que day lekk wërsëgam mu jax takk. Boo ënto kaaraange nag nit ki moom day faatu, wala mu dof, wala mu xëy di doxee neneen noo xam ne wala xiyaasu billahi. Ñaan daal liñ ci am ci ay xeeti ñaan mënuñoo toog ci émission di ko leeral, waaye am nañ ci ak may, Yàlla may nañ ci ñu ci jëflante ay nit ñu ci gis résultat. Ñaan nag moom lim laaj ñun dañ koy def, mooy fas yéene ñoo lekk lu lewut, loolu fasuñ ko yéene. Fas yéene wu nit maanaam di jëflante nit ki du dellusiwaat, wala jëflante nit ki muy am leneen lu muy am ci ñun xel ñaar, ndax ñun Sëñ Tuubaa daf ñoo teral. Buñu fa ñu nekk sax, bu ñu fa tuddoon bañ a génn teew dañuy tedd, waaye nag dañoo sëñ te bañ a ñaan ba sëñuñ ko, ndax moom lañ doon, moom lañ xam. Te it damaa jàpp ne man damay jaamu Yàlla ci ñaan gi, ndax nit am aajo wax la ko nga fajal ko, loolu ak jaamu Yàlla la. Te dañuy ñaan, dañuy ñaanal ko am, di ñaanal ko amut. Loolu nañ ko xam, dañuy ñaanal ko am, di ñaanal ko amut, loolu lépp mi ngi fi.
Ay jo sëñ Fallou Lo, sahabatu rasul la ñu fekk si fii ci dëkk bu sell bii di Touba. Kon xam ne Touba nag dëkkub sëñ Touba la, waaye yaakaar naa Touba ku fi nekk war ngaa def lu leer, war ngaa def lu jub. Lee waral sëñ bi nekk fi boobu ba léegi du fi faj aajo jaam ñi te mës sa déplacé wu, te jaam ña ngi ko fi fekk nag mu jëflante ak ñoom ci anam bu rafet di faj seeni aajo. Hémorroïde naan laa ci xamoon, hémorroïde xamoon naa ci mëq, hémorroïde xamoon naa ci def ci ndox boole góoralia xóoyal, mais hémorroïde yoo xamante ni fas la dañ koy takk, yaakaar naa ci yow laa ko mës a déggee.
Waaw, ñun hémorroïde moom ñaan gi ñu ci ñaan ñun du lu la jox ngay naan, du lu la jox ngay sangu, ak fas la goo xam ne koy takk. Soo ko takkee wax la ni nga ko takkee day seey, doo ko gisati. Ubbi ku it, ubbi ku it yor nañ ci yoo xam ne am na ñaanu kurus, am na ñaanu cangaay, ndax nit ki am na ñoo xam ne day takk, am ñoo xam ne day sangu. Lu ci waay bëgg ci ubbi ko ñoom am nañ ko. Kaaraange lu ci waay bëgg am nañ ko. Rabit dafa bari loolu lu muy yàqal nit ñi. Bari na nit lu waay di wut amu ko, naan dañ maa liggéey dama fekk rab la. Rab la surtout rek, surtout soxna it damay wax nit ñi nañ ko xool, ndax da ngay takk nit fekk seen biddiw yi mën naa ànd, chiffre yi ànd, mais seen rawaan yi bëggante woon. Te loolu mooy day war ay jafe-jafe. Mooy tax jigéen boo ko takk na nga ko xool, na nga xool chiffre am, xool rawaanam, Xool ba xam yi ñaar si ñaari xuddaam yi ànd nañ am ndéet. Te loolu xam-xam dëgg moo koy wane. Loolu nag jigéen nag li gën a dellu ci li gën a yomb ci li muy def nit, muy dellu nit ginnaaw. Moom maanaam moo ci gën a sedd, waaye moom day rey. Am ñoo xam ne boo leen takkee bi léegi, maanaam ñoom dañuy tëñ. Day indi jigéen ñuy faat góor lañ.
Mais soxna su am gaaf tamit saraxam am na.
Am na ñoo xam ne dañ koy xool, bu ñu xoolee ba gis gaaf gi ne la lii nangam moo koy tegtal. Am na ay tegtal yoo xam ne boo ko defee jigéen lu am gaaf lu mu rëy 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 gaaf gi day toj. Loolu xam-xam la. Maa farratnaa fil kitaabi min shay'in. Alxuraan bayu dara, maa huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'miniina. Nit ñee woon ginnaaw alxuraan, waaye alxuraan lépp a ngi ci. Ñun suñu ñaan ci alxuraan ak sunna lay ñaan ak sunguf. Ak sunguf. Dañoo gëstu reen, gëstu sunguf, gëstu alxuraan it bayu dara.
Sëñ bi, ñuy mballu ba pare nag wër di ko jiñ rab naan rab moo leen koy def loo ba yóbbu seen kattan ba ñu tëlee néew kattan, loolu tamit lan nga ciy andi?
Loolu rab am na. Nit kee nga def loo xam ne moom du sagom. Waaw, am na ñoo xam ne ni ñuy def du seen sago. Nit ki am na ñuy naan sàngara, seen sago taxu ñuy naan sàngara. Am na ñuy mallu ñoo xam ne rab a tax ñuy mallu. Am na ñoo xam ne rab bi da leen di dikkee kun xam wala kun rus ne ñëw muy góor ak jigéen wala nekk ak ñoom. Koo xam ne buñ xëyee sax buñ koy nuyu ñaar loxo la nga jox. Rab mën na nu ne, waaye loolu da nga xam ki xam rab, xam saytaane, mën a jëflante ak moom, seppi ko teg na le.
Ba mu set.
Ba mu set wecc.
Nit koo xamante ni dafa am jafe-jafe ak borom këram, fan nga mën a jaar ak moom ba jariñ ko, maanaam ci gàttalu nopp?
Loolu moom ku bëgg, am na ñaar ñu bëggante, am nopp gi ñuy def sax ñun duñ ko def, duñ ko defal ku dut soxnaam.
Lu tax loolu?
Daa fort.
Ok, ci ñaata fan lay jàpp?
Maanaam du la jox bis, du la jox suur. Waaye ñaan 3 fan.
amul ab
Boo gis résultat mën ngaa ñëwaat fekk ma fi nga fekkoon. Ndax man am naa identité, mënu ma réer Touba. Foo ma laaj Touba ñu wax ma la.
Sëñ bi, équipe nationale bu Sénégal, nan nga jàpp ne moom mooy suñu jafe-jafe ba saa su nekk bu ñuy dundee yaakaar rek yaakaar jooju tas?
Sarax yi wax naa ko, yaakaar ji koy cee tas mooy suur bu ci nekk na nga peese wu ci pepp ak suukar génn ko. Suur bu ne li nga am ci ay kilo na nga ko peese ci pepp ak suukar génn ko. Suñ ko defee li ñu bëgg mën nañ ko am, waaye suñ ko defut wal iyaasu billah.
Sëñ bi, tey jii bu ma la doon laaj ne la kan nga mën a jàpp koo xamante ni mës sa am dara, judd na mës sa téye sax lu dajaloo, nga formé ko def ko milliardaire wala millionnaire, tey jii lan nga may wax?
Loolu bari na, maa ngi jëflante ay nit ñoo xam ne jafe-jafe yéen nekkoon jàppoon nañ seen àdduna yàqu na. Man nit ki gën a nekk ci jafe-jafe moom laa gën a sawar a mën a ñaanal, ndax man li may nit ki dama ko sempi teg fële. Léeg-léeg nit nit wax ma aajo, bala maa yëkk sama kur jëflante ak moom aajo faju, moo ma ne ma sëñ bi nangam nangam. Ñaan day nature ci ñun doon ak fagguteef goo xam ne ginnaaw ba Yàlla dogal bi Yàlla bi àndee day fagguteef bu Sëriñ Tuubaa. Ndax Sëriñ Tuubaa moo waxoon sama maam ne ko maa ngi tong ci sa bopp xalima. Saa soo jugee wiccax baat boo bind ma defal la muy barke. Moo tax nit ñi dana yëg ci ay saxaar daan ko fekk fi mu nekk, ñëpp xam nañ ko. Man xawma lu dul ñaan, donnu ma lu dul ñaan, ci laay tedd it, ci laa ne. Ku may seet feneen doo ma fa gis, ñaan laa xam.
Mbokk yi, way woowu waykat ba wayoon na ko maamam naan ko Sir Xujja Kumba ak Gaydel, fas waa nga ndaam waaye daara jaa nga ndaam, alxuraan jaa nga ndaam. Mbokk yi, kon kii sañ naa wax ci dàkkuk ndaam, rawatina mu ñëw ci dëkk bu sell bi di Touba, sanc fi, nekk fi, di fi fàcc aajo jaañ. Ma xam nag ay kilifa yoo xamante ni du ñu ñaan loo ku ne, waaye di ñëw ci moom saa su nekk di jëflante ak moom, te ay at yu yàgg la boobu ak léegi kilifa yi bàyyiwuñ ko, bàyyiwu leen, kon résultat moom moo ko waral. Sëñ bi, jigéen gu am jafe-jafe borom kër, fan nga mën a jaar ak moom ba mu am borom kër?
Jigéen gu am jafe-jafe borom kër, ñoom dañ koy sang. Dañ koy sang, li ñu koy jox boo ko sangoo 40 jours da nga am borom kër. 40 jours da nga am borom kër. Maanaam kaaraange it am na liñ ci liggéey loo xam ne ci doju teen bu të ci lañ koy def, teen bu gas ba mu të doj yi ci lañ koy def, cangaay la. Ku ko jëfandikoo moom të nga ci àdduna moom, të nga. Mën naa laa yebal ci ay sëriñ ñu xool la, doon la gis, ku lay xool doo la gis. Am na ñoo xam ne boo leen xool doo leen gis mukk. Waaw, doo leen gis, seen rawaan doo ko jàpp. Waaw, doo ko jàpp. Jëkkër, jigéen ku ko bëgg 40 jours da nga koy am. Ku tëju di wut liggéey amoo ko, bu ñu jëflantee. Këyit ku ko bëgg di déposé ñu lay dàq, woo ma.
Tey jii laata ñu tàggatoo, su ma la noonu kan mooy sëñ Fallou Lo sahabatu Rasul, da nga naan ma sëñ Fallou Lo daara ji la jaar, wala kii mooy waajuram, wala sëñ Fallou Lo fii la jëlee xam-xam bi muy def, wala bi mu doon xam-xam fii la ko gëstoo. Résumé ñu ci lu gàtt rek, ñu soog a tàggatoo ak askan wi, jox leen dig daje ba beneen yoon, ndax Ndakaaru sori na te yoon ni xaw naa métti lool.
Sëñ Fallou, askanu naam mbokk ci dafa doy identité. Rawatina mënoo réer Touba. Foo taxawee jumaa ji ba laaj sama kër ñu wan ma la. Ñetteel mooy bari na ñu may jëflanteel ay kilifa. Ñeenteel mooy fi ma jàngee moom kër Sëriñ Son yi moom Sëriñ Touba fa laa jàngee. Waaw, li ëpp ci nit Touba kilifa yi fa la seen doom fa lañ jàngee.
Kon ragal Yàlla gi foofu nga ko jëlee.
Waaw, moom sax da ngaa baax sax, waaye Yàlla def ñu ragal Yàlla. Dëgg dëgg ragal ko. Ndax moom lañ bëgg te moom lañ sàkku. Te fi ñu bokk it moom la ñuy xaare. Ñi ngi jàng, dem na Ndar jàng fa xam-xam, dem nañ Mauritanie jàng fa. Fépp fu nit di jaar daal ngir am xam-xam, ñun jaar nañ fa. Li ci des nag moom wóor na ma ne mayu Yàlla subhaanahu wa taala. Mayu Yàlla, Yàlla ma ko xamalal boppam. Maa ngi faj aajo yoo xam ne wóor na ma lii du xam-xam. May borom bi subhaanahu wa taala la.
Te maa ngi koy sant. Li muy wax nag du ndamu, du yëkkatiku, déedéet. Waaye xéewal la. Wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis. Yonent bi moo ne Yàlla moo yonent bi moo wax ci làmmiñu ci Alquran, Yàlla wax ne ad'uuni astajib lakum, ñaan leen ma, ma may leen. Waaye naka lañ koy ñaanee? Dafa am ay yoon. Ci yan? Fa lillahi al asmaul husna fad'uuhu muxlisiina lahu diina. Ci turam yi sell ci leen koy ñaan, waaw.
Tey looy tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Maa ngi nuyu ñëpp di wax nit ñi ñu gën a ragal Yàlla, ti teewlu màggaayam gi, te xam ne benn buur la te sañ-sañam lay jëfee ci waxtu wu ne, dara tënku ko. Nit ñi suturaalante ngir jëmm Yàlla, ndax yow mi yor soo làmmiñ di ko wuññi ay bi nit ñi, nit ñi am nañ seen i làmmiñ, te ku suturaal ab jullit, Yàlla suturaal la. Sénégal nag benn bopp la, kenn mënu koo xal ñaar, te li fi nekk ci ay waliyu ak nit ñu baax tëdduñ feneen fu dul fii. Moo tax Yàlla di leen suturaal. Réew mi nag bari na ay jafe-jafe, waaye jàmm rek moo ci mujj, ndax nit ñu baax ñi fi nekk. Képp koo xam ne yaa ngi yëkkate aw ay da ko indi fii, na la wóor ne ay wa du sotti, yow yaa ñàkk jàmm rek. Loolu moom leer na ma. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ayca mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Serigne Fallou Lo Sahabatu Rasul waxtaan. Mu nekk waxtaan woo xamante ni lépp njariñ la, waaye lépp ngëneel la. Mbokk yi, dëkk bii ñu nekk mooy dëkk Touba. Dëkk bi ñu nekk mooy dëkk bi nga xamante ni soo fi duggee sa xel day dem ci Serigne Saliou, waaye soo fi duggee sa xel dem ci Serigne Soye bi, waaye soo ci duggee sa xel dem ci Cheikh Abdou Lahad. Waaye mbokk yi, boo ko jubee rek yaa ngi seen Lamp Fall. Ci dëkk bii la Serigne Fallou Lo Sahabatu Rasul nekk di fi faj aajo jaam ñi. Mu nekk nag dëkkub xam-xam, nekk dëkkub cosaan, nekk dëkk boo xamante ni ki ko sanc njub ak ragal Yàlla rek la fi bëgg. Moo tax bu ñu fekkee kilifa gu mel nii, waa dëkk bi jox ko bopp, dañuy kontaan saa su nekk ci def ak moom émission. Mbokk yi, numéro téléphone Serigne Fallou Lo mi ngi noonu affiché ci suuf écran bi, soo ko woowee rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay yaa Rasulullaay.